Fu nekk la nit bàyyeekoo woon ci département bi, ñëwoon ci këram ngir nag lii muy joxe at bu nekk. Ren ji mu gën ko yokk sax nag, doon ay kit yu am solo jëm ci weeru koor gi. Ko amal lu ni mel di honorable haut conseil des collectivités territoriales Fatou Néné Ndiaye, ñu gën ko xam ci madame Mbaye.
Ndax xam nga lii ma def tey, bu du woon sama borom kër ak sama njaboot ak sama jingo, kon dana gën a métti. Waaye lépp nag président jaral na ma ko, ndax ku xool ci moom deful baax, kon ci moom la ñuy xool ba deful baax. Kon ñu ngi ci gannaawam, ci sunu kanam ak sunu gannaaw, ak di ci nuyu le ministre de la femme Ndeye Saly Diop Dieng, sunu ministre moom tam di jàmbaar, mën noo jàppale nag. Te man du ma wax lu ma gëmul, du ma wax lu ma gëmul, du ma digal lu ma dul def. Ndeye Saly jàmbaar la, ñu ngi koy félicité bu baax a baax a baax, di ko gërëm, di ko sant, di ko jaajëfal, di ko nuyu bu baax, ndax moom it wax dëgg Yàlla lu mu mën ci femme yi mi ngi koy def, lu mu defit pour femme yi juboo mi ngi ci suba muy ci ngoon. Di ci remercier aussi, bu dee dëgg la Yàlla bëgg, Fat Diané, moom it maa ngi ci sama wax émergence, l'émergence au féminin, ndax moom it jàmbaar la ci jigéen ñi. Ndax département Mbacké ba ma nekk ko dama bëgg nga dugal sa loxo en tant que doom, daa daal di def lépp, mi ngi ci dugal loxoom bu baax a baax a baax. Di saluer les ministres ñi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi, muy Dame Diop, moom it maa ngi koy defal mention spéciale, di ko sant bu baax. Sëñ Abdou Bali moom it maa ngi koy sant bu baax, Abdou Lat ka ñoom kilifa yi ñoom at Sadaga, bàyyiwuma kenn, monsieur le maire Abdou Mbacke Ndaw, directeur général Galab, parce que ñun ñëpp benn lañu, ñun ñëpp benn lañu, ndax benn bopp kenn mënu koo xar ñaar, te ñunu nee na. Kon maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, jërë ngeen jëf.
Distribution bu am solo, bàyyiwuñu kenn, fàttewuñu woon tamit ñenn. Joxe na ko ak xol, joxe ko également ak yéene moom Fatou Néné Ndiaye. Kaddu gi benn la woon, doon ay sant, ñëpp kontaan, gis ni dafa def maninam, ndax dañ ko xàmmee si lii di social moom Fatou Néné Ndiaye.
Mooy ñi nga xam ne néew ji doole ji lanu moom leen jox barki démb ak démb. Tey ñu wëlbatiku li nga xam ni mu jox politiciens yi nga xam ne dañ koo seq ak ñoom, ñu bokk parti bi. Tey ñu war a am li ñu war a am ci parti bi. Bu ko parti bi yéene na, waaye daanu dajul suuf, ndax président ku yéene. Kon nag buñ ko bëggee jàppale, ñu ni dañuy def li nga xam ni moom la ñu Yàlla wërsëgalee, ñu mën ko cee jàppale ci li nga xam ni moom la bëgg ci réew mi, mooy jàppale askan wi pour ñu juboo, bokk ndey bokk baay, dimbalante, ndax loolu la président souhaité. Ndax ba ma demee bërki démb Grand Théâtre bi ñu woowee, loolu lan wax: massifier leen parti bi, ngeen bokk ndey bokk baay, juboo, yëkkateendoo, dóorandoo, tegandoo, ndax l'union fait la force. Kon nag loolu bu amee, ñun dañ ko cee war a jàppale. Moo tax tey ma woo ci ñi nga xam ni ñooy bàyyi parti bi, ndax bi ma indee ci parti bi, sama borom kër bàyyi ma ma ñëw ci parti bi pour ma def lu mel noonu la. Ndax man politique di sama wàll, comme ni ma leen ko faral di waxee, ndax El Modou xam nga ci dara, ndax bu doon politique rek, Abdou Diouf recevoir na ma, ma ànd ak Iba Gueye, Abdoulaye Wade recevoir na ma. Mais Yàlla dafa dogal sama politique jaar ci Macky Sall. Cissé Lo wax woo ma, wax ma, waxaat ma, waxaat ma, waxaat ma ba ci Mbaye Ngom, ba Yàlla dogal tey mu ñëw ci parti bi, fekk sama borom kër daf koo bëggoon. Ñoom ñëpp nag ma ñëw ci parti bi nag, fekk si fi nag ay ñoo xam ne tubaarkàlla macha Allah, ñu demee ni ko honorable Baye Maguette Diakhaté ak responsable yi fii yëpp jiitu ma ci parti bi, ndeysaan dalal ma, jàppale ma nag, teeta ma. Ndax gis nga Baye Maguette gi fu mu tourné rek mi ngi ci sama wet, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Ma di ko saluer bu baax, di ko ci gërëm, di ko sant. Xam ni lii may joxe tey, li ma comme ni ma la ko waxee rek, wax dëgg Yàlla, bu dee dëgg la Yàlla bëgg, ci social rek laa ko teg, ndax man social laa xam, social laay def, ndax social commencé naa ko à bas âge depuis Diourbel, booba secrétaire laa woon. May ñaan fu ma jullee Yàlla naa dund bay faye. Kon nag bu ma Yàlla dimbalee tey ba may fayee, kon nii rek laa mën a def. Loo xam ne xel askan wi ma ñor, askan wi laa soxla, askan wi laa bëgg, askan wi mënatuma leen fay. Kon mënuma lu dul weeru koor bu jotee, muy tamxarit, muy gàmm, muy koor, muy korite, muy tabaski. Gis nga nombre de moutons yi may joxe par tabaski, ngir muy màggal, lu ma am rek jàppale ci askan wi, ndax askan wi Bu ñu leen jàppalee, jàppale sama bopp la côté ku jàppale sa bopp jàpp am ngërëmal Yàlla.
Édition 2021 bi jàpp nañu ni rëy na loolu, réussir na également. Soxna Fatou Néné Ndiaye joxe rendez-vous si yeneen jotaay ngir nag jàppale askan wi comme ni nga ko yàgg di defee.